Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, tey bu ngeen gisee ñu teew fii ci biir stade Alassane Djigo bu Pikine, li ko waral mooy Gaston Production dafa am bés bu mag, muy bésu le 1er janvier, muy bés boo xamante ni date historique la diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Tey le fils de De Gaulle la ñu fekk si fii ci biir Pikine, mu am open press bu mag boo xamante ni dafa war a jàkkaarloo adversaire am, wax ak moom, jàkkaarloo Sénégal yi, wax ak ñoom. Bis bi nag bis la boo xamante ni le président de la République moom lañ ko tuddee, Macky Sall. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Allo, allo. Baba la, maa ngi lay fay. Avant dara, maa ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Maa ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Maa ngi sant waa kër Cheikh na Wul bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sama waajur bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine. Di kontaan ci waa Pikine bu baax. Pikine bi, maa ngi ziar gars yi bu baax a baax a baax. Waaw, chaque jour yéen tax ngeen yokk jom, yokk fulla, yokk fayda, teg suñu bakkan bi wala. Maa ngi leen nuyu bu baax, may sant Yàlla bu baax a baax.
Boy Niang, ngay bëri titre roi des arènes. Ki ngay bëri dugg si na Pikine, duggaat Pikine, miin na Pikine, jël fi ay victoire yoo xamante ni histoire da koy bind, ñu ne Boy Niang moo ko fi def. Te Boy Niang, combat yi nga mujjee bëri, dañu gis ni staff bi nga bëri. Combat bi combat staff la wala combat bi combat Boy Niang numéro 2 la? Moom moo ko lii ak lu ci am moo koy.
Combat bi combat Pikine la. Combat bi combat doomu Pikine la. Comme ni nga waxee rek, adversaire bi dugg na fi, dugg na fi, waaye comme ni ma wax, bilaay jooy jeex na, bilaay walaay jooy jeex na. Yàlla xam na ko, di wax ni Yàlla xam na ko.
Micro.
Di wax ni Yàlla xam na ko, dugg na fi, duggaat na fi, comme ni nga ko waxee. Waaye wax naa ko, wax naa ko amateur yi, wax naa ko ñëpp. Incha Allah jooy jeex na, bilaay jooy jeex na, bilaay.
Président Modou Gueye.
Ñu kontaan moo tax ñu kontaan bu baax a baax. Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko bëggee. Waaw, doomu Pikine la moom, Isaaxa Diop, Abdoulaye Timbo, Thierno Ndomba, Amadou Diarra, bu leader du matal. Waaw, ñëpp, Abdou Karim Sall, waaw, ñëpp ay doomu Pikine la, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen remercier bu baax. Di ngeen def boo ñaa ngeen ko defal, mais doomu Pikine ngeen ko defal. Ñu leen di bëggee bu baax a baax, jàmm ci yéen, kontaan nañ bu baax. Di nuyu sama doom lay yi ñëw yëpp bëri ak ñu ñëw, parce que ñu ñëw parfois dara tënk leen, waaye xol bi ak xel bi yëpp doomu Pikine lañu.
Foofu dama bëgg Ñu ñëw après, ñu ñëw ci question yi, ñu xool caméra yi aussi.
Maa leen nuyu bu baax a baax.
Boy Niang, ku ne xam na ni bëri Modou Xarañ Lo yombul, ndax Modou, pour nga daan ko, il faut nga taxaw physiquement, parce que ku ne xam na ni Modou Lo physiquement dafa taxaw, mën naa tenir combat une heure de temps te du sonn. Est-ce que physiquement parlant, préparé nga combat bi physiquement?
Boo ma xoolee bu baax par rapport ak face à face njëkk bi, xam nga woon naa poids boobu bi dañ dem pare pour bëre une heure de temps intense, kooku une heure de temps intense, xeex bëre, temps bi 45 minutes intense, xeex bëre, su bëggee ñu def ko, incha Allah.
Nga jàkkaarloo Modou Lo def loolu?
Dama ne su bëggee, incha Allah, ñu def 45 minutes yu intense, temps 45 minutes yu intense, di xeex di bëre, di xeex di bëre, incha Allah.
Modou Lo bu la woowee ci bëri ngeen ba pare, et puis pour la première fois mën nañu xaar tey jii nga jàkkaarloo Modou Xarañ Lo, arbitre bi génn seen diggante, nga dagg jéegi yi song attaque.
Man amul ku ma sant dagg jéggi yi moom ak ku mënti doon. Man doomu Pikine laa, damay wax ni sax boo xoolee nga dem, boo dem ci ginnaaw tuuti, boo bëree Sa Thiès ba pare, Yàlla may ma ndaw Modou Mbaye seen confrère daf ma daw fekk ma ci géew bi, ma ko benn wax, mais ba léegi déggoo leen. Li ñu gën a dem ci xam làmb, ñi gën a dem ngeen gën a xam kan mooy Boy Niang.
Mbokk yi, ñu ne président Modou Gueye dafa am kàddu yu mu ci bëggoon sànni rek vite fait, après ñu eggale question.
Waaw, salaamaaleykum waa Pikine. Tey suñu doom moo taxaw.
Modou Xarañ, bu arbitre génnee seen diggante, moom mu dagg jéngi wut si la, te ku ne xam na ni Boy Niang numéro 2 dafa aay ci attaquant. Lan lañ mën a xaar ci Boy Niang foofu?
Man lépp laa aay. Su ma ñëwee baax na, su ñëwee baax na, bu ñu dajee baax na. Bilaay walaay, lépp baax na.
Tey beneen Boy Niang laa gis. Depuis bi nga dugg see ci biir open press ba léegi, beneen Boy Niang la ñu gis, beneen kanam la ñu gis. Mu mel ni Boy Niang dañ ko xabtal ci combat. Mu mel ni tey boo sañoon tey bis bi da nga koy bëri.
Waaw, parce que dafa xew. Waaw, parce que dafa am ñu may bëree, te ñu may bëree doon ñoo leen bëgg, ñooñu sama traite muy waa Pikine, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar waaye nekk ci réew mi ak si bitim réew. Boy Niang, sama première question daanaka xaw ma koo laal ci Baye Fall. Dañu gis première face mu andi poids bu bëri, deuxième face bi nga wàññi ci tuuti. Tey ñu gis ne da nga dégraissé wu lu bëree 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 bëri. Ñu gis Boy Niang bu mobile. Lan moo xew si diggante bi? Dañ la tëj ci ruq, da nga fas yéenee cons, da nga fas yéenee xeex, da nga fas yéenee jihaad ba wàññi tey ni nga tolloon ba toll nii?
Moom laa wax Baye Balla léegi, nee naa ko su bëggee damaa pare pour ñu bëree 45 minutes intense, xeex bëree, xeex bëre ba amateur yëpp jóg taxaw, incha Allah. Ñu ñaan suñu borom defal ñu ndam.
Adversaire bi ngay bëreel, saa bu ma see bëreel mbër ba mu passé 5 minutes, mbër ma du ko daan.
Waaw, nag ñooñu Boy Niang capaa coli bi ngay waxal, bu jeexee rek jeex na.
Ba tey comme gars yi dañoo xaw a bëri, dañuy wàññi rek question yi, bu ko defee ñu bokk ko. Adversaire bi ngay bëreel, mbër yegg na ci tànkam ba mu ma seen daanu ko. Papa Sow yegg na fa daanu ko. Mbër Maurice yegg na fa daanu ko. Mbër la boo xamante bi nii bu jekkee bëre, bu jekkatee bëre, bu rëppee day dóor, bu jóg day dóor. Adversaire bi nga am, adversaire bu danger.
Waaw, noonu la demee, mais ñooñu ñëpp du Boy Niang, mais ay champion la ñu nangul. Ma leen jox seen wàccuwaay bu baax, mais du Boy Niang. Man Pikine waaye xam na lu ma am gars yi ñibbi bu sonn, incha Allah rabbi. Lu ma am gars yi dañuy ñibbi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Boo amee tànk Modou Lo?
Lépp laa, lépp lu ma am. Ah, su ma amee sa gerte baaraam sax damay bëre, man amul benn problème bëre, man lu ma jàpp bëre.
Combat yow Balla Gaye numéro 2, ngeen a bëre ba pare, am ñu la ko ate bañ. Cette fois-ci mën nañu xaar Boy Niang le premier, gars yi nangul ko am fu ko classé ci mbër yi, surtout le VIP.
Waaw, noonu la, mais àdduna moo demee noonu.
Jegeñal, jegeñal.
Gars yi bu la nangul rek, boo daanoon àdduna bi yëpp sax du tax ñu nangu, mais amul benn problème. Li ma wax rek, lu ñu gën a dawal ci làmb, ngeen gën a xam kan mooy Boy Niang, incha Allah.
Amateur yi ñii ne nii, ñii ne mi-temps pour match bi lee Modou Lo maintenir roi des arènes. Lan nga ci wax? Dernière question, jërëjëf gars yi.
Non, làmb ji 1er janvier fête la, amul match nul. Abi bu suuflee dañuy jege ñu xeex bëri, amateur yëpp kontaan. Loolu la ñuy xaar ci man, loolu la ñuy xaar ci moom. Ñu jege xeex bu baax, bëri bu baax, mu ñam bu baax, mu xam Boy Niang lan lay saf, incha Allah.
Jërëjëf. Presse bi nuyu naa leen Fadel ak Boy Niang, ñu ngi nuyu di ñaan la première, Yàlla na Yàlla may fekk ak tal, may ko mboolem jullit. Boy Niang, li ñu bëri ñu ko wax mooy que ni su Modou Lo ñëwee téye boppam, ndax en tant que Boy Niang pare na pour après ce combat bi mu jeex, ndax bari na su Modou Lo téye boppam lamb ji mën naa nii, ndax su Boy Niang Modou Lo téye boppam, ndax di nga pare pour fekk Modou Lo ci li mu bëgg?
Chaque jour ngeen wax loolu, waa jooju chaque jour dafa booy samay nopp. Te man combat yi bu bëre du benn, du ñaar, du ñett tamit quoi. Maa ngi bëgg a yàgg ci làmb, bëri naa nu ak mbër, jëli naa, jëli nañ ma, tere naa ak mbër, du lépp rek na ma. Làmb moom kenn mu xamul lu fay xew, dañuy waaj lépp comme li ñuy waxee, booy dem àdduna da nga yóbbu sa saarma yëpp, incha Allah. Booy dem guerre amul benn problème, incha Allah. Bu ñëwee lu muy indi fekk ko fii, lu muy indiwul dina fekk lu ko raw loolu, incha Allah rabbi.
Ñu gis Modou Lo, daanaka yow yaa des Pikine, xaw ma li xew le premier, mais en tout cas jàpp nañ ne bu dee moom moo am ndam, waxuma chef de quartier, mais chef de quartier lay doon, ndax Boy Niang bëri wala loolu tam du diis ci moom ak li population Pikine génn ànd ak moom.
Ñun dara diisul ci ñun. Ay doomu làmb lañu, man doomu làmb laa, dara diisul ci man. Bëri naa ay takkusaan yu bari. Modou adversaire comme adversaire rek, mënu wees adversaire comme li Père Mansour Diop bi wax. Dëmb amu fi, jinne amu fi, kenn saxu laal amu fi, ay nit da ngay bëre. Amul benn problème, ba am si ñu jëflante bu baax soxla.